بربي
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci waxtu tedd wi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk, di dellu siwaat ci waxtaane ajjuma yi ñu tàmm def ci waxtu wi. Xam nañu ne jëkk ay weer ci gannaaw, sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy Cheikh Seydil Maxtaar, yal na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko, woon nañu fi, woo jullit yépp ñu tàllal seeni loxo Yàlla, ñaan ko, toroxlu ci kanamam, ñaan ko ndoxum jàmm, ndox mu barkeel. Gannaaw boo xamee ne nag nit ñi xawoon nañoo naagu, xawoon nañoo tiit, xawoon nañoo jàq, mu woo leen ne nañ tàllal suñuy loxo nun ñépp Yàlla, ñaan ko, ndax moo ne ud'uuni astajib lakum. Bañ ko defee, Yàlla wuyu ñaan googee, ñaanam googee moom ci boppam ak sunuy ñaan yépp, Yàlla nangu ko, xéewal nu nawet bu barkeel, nawet bu am ak mucc, am jàmm, Yàlla ko muuroo. Bi loolu amee nag, mu dellu siwaat ci fan yii dinu fàttaliwaat nag li nga xam ne moo yey ci loolu, ñaan Yàlla mu may la la ca yey ci ak cant ak nangu xéewal gi la Yàlla may, ci feeñal ko nag ci jooxe ak Yàlla ji nga xam ne moo war ca loolee nga doon ñaan Yàlla, te loolu mooy azaka. Fan yii sëriñ bi mi ngi ñu koy fàttali, mi ngi ciy soññu ci làmmiñu jëwriñam ji nga xam ne mooy Cheikh si Mouhamadul Muntaqa, Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko moom it. Mu duñu fàttali loolu ngir ñu joxe ak Yàlla jooju, ngir wone sant guñ sant Yàlla ci wuyu gum wuyu ñaan googu nga xam ne ñaanoon nañ ko ko te sëriñ bi digaloon ñu ko. Te xam nañ ne sant, ku ne xam na ne ñetti ponk la am, ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, mooy nangu ci xol bi, wax ci làmmiñ wi, waaye jëf ci cër yi. Ñett yooyu yépp mooy daje, cant door a mat, cant door a taxaw. Xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustabaan. Kon cant da caa bokk nag la la Yàlla xéewalee ba nga di ko ca sant, nga fab xéewal googee nag delloo ko ci la Yàlla bëgg. Te lii di asaka nag bokk na ci li Yàlla gën a bëgg ci kum xéewale asaka, kum xéewale taw wala mbay mi nga xam ne ci lañu toll. Xam na ñëpp ndigal loolu ñu sëriñ bi digal ci fàttali ñu ko, day ñuy fàttali ndigalul Yàlla rek loo xam ne moo fi mas a nekk. Yàlla mi nga xam ne moo jël azaka def ko muy farata ju war ci bépp jullit boo xam ne sart ya daje na ci moom. Yemut ci sax def ko farata, waaye mu def ko ponk, muy ponk ci biir ponki lislaam yi juróom yi nga xam ne kenn munta taxawal lislaam, benn lislaam it munta mat lu dul ne ponk yooyu yépp dafa taxaw. Asaka nekk benn ponk ca ponk yooyee. Waaye yemut ci loolu sax, da ko lëkkale ak julli. Moom suñu Borom tabaraka wa taala, fonk gum fonk azaka ak réyal gum ko réyal tax na mu lëkkale ko ak julli, te julli mooy ponk lislaam bi gën a am solo, imaadu diin, mooy ponk diine bi gën a am solo ci ponk diine yi. Yàlla lëkkale ko ak julli ak azaka nag ci lu bari, ay aay yu bari yoo xam ne fu mu tuddee julli dana tudd ca wet ga azaka. Wa aqimu salaat wa aatu zakat, wa aqimu salaat wa aatu zakat, lu baree bari ci Alxuraan sunu Borom daf leen di lëkkale ñoom ñaar. Loolu li muy tegtale mooy ne ñaari mbir lañ yoo xam ne mënuñoo teqali ko benn jamono ci ab jullit buy julli bu ne. Bu amee lu mu génne asaka, balaa njullit gaa wér Daa génne asaka joojee. Loolu la Sayyiduna Abubakar radiallahu taala anhu déggoon ca ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ba am ay nit yu desee dégg diine ne dañuy bàyyi joxe asaka ñoom, ndax yonent bi lañ ko doon jox te jógee na fi. Waaye ba Abubakar jógee xeex ak ñoom, am ñu jàppoon ne loolu wërta am, mu ne: "Wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka." Giñ naa ci Yàlla ne danaa xeex ak képp koo xam ne dangaa bëgg a teqale julli ak asaka. Kon loolu li muy tekk mooy julli ak asaka, ñoom ñaar ñëpp ay farata lañ yoo xam ne kenn munta julli am loo génne asaka te génnewoo ci asaka, ñun mën laa tuddee ab jullit. Moom asaka jooju nag, nekk googu mu nekk ndigalal Yàlla, sëriñ bi fàttali nu ko, doyoon na rek ci ñu def ko, ndax ndigalal Yàlla moom samaan wa taatan rek lañ ko war a tontoo, lu mu digle rek dañ ko war a def. Waaye nag mu am ay njariñ yu bari yoo xam ne mën naa dellu si ci ñun. Ku def ndigalal Yàlla moom, njariñ Yàlla yaa ngi koy seenu njariñal ëllëg. Waaye asaka nag, boo ko defee moom, am na ay njariñ yum lay jariñ fii ci àdduna bala ñu àgg alaxira. Njariñ yooyu nag bari na lool. Am na ci yoo xam ne day delluwaat ci kii génne asaka ji, am ci loo xam ne day delluwaat ci jëmmi alal ji ñuy génne asaka, waaye am na ci loo xam ne day delluwaat ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la asaka ji jëm ci ñoom, muy société bi. Ba cay dellu ci nit ki mooy la ca gën a am solo mooy day laabal bakkanu kii génne asaka. Bakkan day tilim, bakkan day laab, waaye bokk na ci la koy laabal bu tilimee mooy da ko la koy la bokk na ci la koy tilimal mooy jikko ju ñuy wax nay. Jikko ju ñuy wax nay, bañ a joxe, muy jikko joo xam ne jikko ju ñu bañ lool la, jikko juy alak borom la, di ko teree texe, moom nay moomu. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala ba mu waxee ci Alquran digle asaka, daf na: "Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Asaka ji ngay jël ci ñoom daf leen di laabal, daf leen di sellal seen bakkan, génn ci mboolem jikko yi nga xam ne ay jikko yu yellul la, mu génn ko ci seen bakkan. Te bokk na ci jikko yooyee nag, ba ca gën a ya ci gën a yées mooy jikkoy nay. Asaka daf koy génn.